الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen ko baalu. Fa tabarakallahu, ñu dellu siwaat ci sunu jotaay yi ñu doon faral di def. Alhamdulilah, tey nag mbokk yi, ñu ngi leen di jéggalu bu baax ci at bu bees bi nga xamante ne bi mooy 1442. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla may ñu fekk ay at yu bari, te Yàlla nangul, yal na nu Yàlla boole suturaal, yal na nu Yàlla boole musal, na Yàlla jégal na sunu bakkaar ak sunu rëcc rëcc, yal na Yàlla dabaatal ñu, teg ñu si siraatul mustaqim. Mbokki jullit yi, suñu nee at bu bees, li ñu war a def mooy toogaat, xisaabaat sunu bopp. La Omar bun Xataab doon xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu, ñu réglé waat, xoolaat sunuy jëf, xoolaat sunu bopp lu jiitu ñu réglé ëllëg. Mbokk yi, ñu seetaat xol yi, seetaat bakkan yi, xam ne at bi jeex bi tàmbali muy atu jullit ñi. Fa tabaarakàlla, mbokk yi, ñu bokk Yàlla, tey di juróom benn fan nga xamante ne bi am na lu bari lu fi jaar, waaye xeex sunu bopp rek moo ñu mën a dimbale ba ñu jubag sunu borom. Mbokk yi, ñu bokk Yàlla, bakkan lu ñu war a xeex la, ndax at bii am na lu mu jeexal sunu at, doo lu mu jeexal sunu àdduna dootul dellu siwaat. Suñ ci defoon lu baax, baax na, su fekkee defoon nañ ci leneen it yóbbaale na ko. Yal na nu Yàlla boole jéggal nag, mbokk yi ñu bokk Yàlla. Leneen lu dul loolu, boroom xam-xam yi dana séddale bakkan, def ko juróomi pàcc, muy bakkan amaaratul bi suu, ak lawaama, ak mutmainna, ak radiya, ak mardiya. Am na yépp nag ci alquran la, ndax bu njëkk bi: wa ma ubarri'u nafsiya inna nafsa la amaaratun bi suu illa ma rahima rabbiya inna rabbi ghafur rahim. Ñaareel bi: laa uqsimu bi yawmil qiyamati wala uqsimu bi nafsi lawaamati. Ñetteel bi ci suratu Fajri: yaa ayyatuhan nafsu mutma'innatu. Su ko defee, bu yekkee foofu nag, ñu ne ko irji ila rabbika, mu am raadiya. Su fa jógee nag, mu daal di am mardiya, mu dool di dugg nag fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Yal na ko Yàlla boole defal. Waaye bala ñuy àgg foofu, mbokk yi, faw ñuy xeex ak amaaratu bi suu. Amaaratu bi suu nag, li la si dimbale mooy nga am qudwa, maanaam wéeruwaay boo xamante ne bi na ko borom téere ba waxee woon, faw mu am cheykhan aarifal masaliki yaqihi fi tariqihi lmahaliki, sëriñ boo xamante ne bi, wala muqaddam boo xamante ne bi, wala cheikh boo xamante ne bi moo koy musal, di koy dimbale bu na soobu ci yoon yu baax yi, ba mu mun a not bakkanam, génne ko ci bakkan bi koy diggal di koy dugal ci lu bon. Mu sëriñ boobu dimbale ko ba mu mun kaa ba mu mucc ci yoon yi nga xamante ne bu ci sooboo, yoon yooyu alkande la koy jural. Moo tax Muhammadul Busiri doon wax: wa nafsu ka tifli in tuhmilu shabba ala hubbi rodai wa in tuftihu yanfatimi. Nee na bakkan day daa mel ni xale rek, soo ko bàyyee ci ween wi rek mun naa continuer di nàmp ba màgg, waaye nag boo ko feralee rek mu daal di fer. Bakkan tamit noonu rek la. Kon mbokk yi, ñu bokk Yàlla, bakkan boo xamante ne bi day digal nit ki ci lu bon, ci lu baaxul, kenn mënu la si musal dul Yàlla. Moo tax Yàlla bi mu nettaliwaat wax ji, dafa ne ki wax, dafa ne: wa maa ubarri'u nafsi, man day mënumaa musal sama bopp, ndax xam naa ne inna nafsa la amaaratu bi suu, xam naa ne bakkan moom du digal borom lu mooy nay def lu bon, illa ma rahima rabbi, lu dul koo xamante ne sama borom yërëm na ko, ndax inna rabbi ghafur rahim, sama borom kuy jéggalal, kuy yërëm, ku bëri yërmande la. Kon kuy def lu bon, bakkanam di ko ci digal mu koy def, nay ñaan Yàlla pour Yàlla dimbale ko ba mu mucc si. Loolu rek moo ko ci mën a dimbale. Su ko defee, Yàlla mën na koo jàppale ba mu mun a rëcc si bakkan bi ko doon musal, bi ko doon digal muy dugg ci lu bon.